Mbokk yeeg xaritu internet yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Tey nag ñu ñëw seet si sunu yaay Selbé Ndom bi nga xamante ne Sénégal ràññee nañu ko ci wàllum seet, te lépp lu mu la mës a wax dëgg la. Tey ñu seet si ko ngir waxtaan ak moom ci fànn yu bëri, rawatina nag ci match bi nga xamante ne ci la ñu jëm bu yàggul dara, muy diggante Sénégal ak Qatar. Ñu seetlu ne moom depuis Coupe d'Afrique ba léegi ma ngay wax, ma ngay jox ay tegtal, ma ngay jox ay sarax. Waaye tey dama bëgg ñu waxtaan ci Coupe du monde bi nga xamante ne ci la ñu nekk. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla rek. Sant Yàlla bi may sant sama borom, xam naa fu mu commencé waaye xaw ma fu mu yem. Julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Di sant Sëriñ Tuubaa, di gën a yeesal sama njëbbal ci moom. Ziyaar Sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke, moom mu fi sunu borom teg, mu nekk fi Cheikhul Xaddim. Àdduna bi nag, kenn ku ci nekk am nga sa wëllëre bu la Yàlla booleel, am nga sa xarit, am nga ki nga xam ne moom nga wóolu, moom nga doyloo, muy Sëriñ Moustapha Sy. Ah, murit laa, mais moom moo gën a tax ma bëgg Tijaan. Macha Allah, ba lu mu xewlewu jox ma ci invitation d'honneur. Saa su ne mun maa wax te ziyaaruma ko. Ah, di kontaan ci gise bi may gise ak yow. Yàgg laa seetaan. Ngay def ci réew mi lu rafet, di wax lu baax, musoo wax lu bon, di yeddaate, di yaraate, di gindi doomu aadama yi. Mbégte ci yow. Di kontaan bu baax a baax.
Jërëjëf yaay Selbé Ndom. Tey Sénégal léegi léegi nii ñu war a siffler li nga xamante ne moom moo di match bi, te yàgg ngaa wax Sénégalais yi xëy na duñ la comprendre te duñu dégg say wax. Tey match bi ñu jëm nii, ndax ci défaite la ñu jógee, muy suñu diggante ak Hollande, waaye tey ñu war a football ak Qatar. Est-ce que am nga tey tegtal wala sarax boo xamante ne mën nga ko joxe ci daar daar bi nii?
Non, tey match bi amul sarax. Man duma def benn sarax parce que gisuma benn sarax lu dul laal tànku ndeyjoor ci pied bi. Ginnaaw tànk mooy wéqu bal. Loolu laa gis. Te man loolu laay def incha Allah. Bële passé nag, bu kenn wax ne diwa ñu liggéey wala sëriñ bi Qatar, jarul benn sëriñ ji fa dem. Soo bëggee sa réew, toogal fii. Li ngay ñaan nga ñaan ko. Parce que boo tëddee Qatar ñu woon la sarax bi nga war a saraxe, fan nga koy génnee foofu? Doo ko mën a génne. Te foofu ak kilim yi nit dongu nga nelaw ngay def bay biddanti.
Xanaa nga yónnee ko Sénégal, ne nañ ko def Sénégal.
Mais ñi ñu koy def Sénégal, est-ce que dinañ ko man? Sëriñ si nañu bàyyi di dem Qatar, nañuy toog fii. Bu yóbboo ñu jox leen ay milliards, seen wërsëg la. Man loolu laay wax. Tey nag match bi am naa yaakaar ci Yàlla. Moom mi nga xam ne moo ma bind, def ma may seet. Te opté wu ma woon seet. Li ma opté woon mooy togg. Cuisinière. Sama premier carte d'identité loolu moo ci nekk. Seetkat nekku ci woon. Yàlla mi nga xam ne moom ma may ma judd di gis. Boobu ba tey Sénégal, benn man seetkat maa fi doon wax ne mbër mi côté bii la koy daane. Kenn musu fee wax côté. Président bii day génn, bii président mooy dugg. Beneen baa ca topp, man doog maak fi wax. Damaa tëdd, Yàlla mi nga xam ne moo may won ma Macky Sall nekk ca kaw. Fi mu nekk dafa sori. Te loolu rek mbégte la. Loolu may won ne Macky Sall wàccagut. Ca kaw la nekk toog.
Loolu bëgg naa ñu def ko ci deuxième partie bi.
Voilà, ca kaw la toog. Aliou Cissé mooy yéeg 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 ba egg fu mu nekk, mel ne da koo jox coupe. Te gisaatuma Aliou Cissé wàcc. Kon am nañ yaakaar ci match bi. Man nag defuma ca dara. Ndax su nekkoon man maay dogal, ci kàttanu Yàlla Sénégal dina jël coupe.
Dañu gis ci Coupe d'Afrique bi nga sonn ci lool. Jël sa xaalis di def ne xaaroo sa réew. Est-ce que boobu ba léegi ñoom ci seen bopp, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci état bi, gouvernement bi, mës nañ la contacter na la kaa ñu dimbal la ci sarax yi ngay def?
Gisuma kenn. Matar Ba mi nga xam ne moo nekkoon ministre des sports, maa ngi numéro am. Dama ko doon woo du jël. Dama koy envoyé SMS te waxoon naa ko da ngay am coupe. Chauffeur Matar Ba bi. Bi ma ko waxee dafa ne ma monsieur le ministre wax na ma ko. Nee na ma wax nga ko ne dinañ am coupe, waxoon nga ko ne ko dinañ am coupe. Final ba, damaa woote présidence. Damaa woote ca palais ba. Woo ministre yu ma faal. Bi ma laajtee ñu ne Macky Sall dafa dem voyage, nekku fi. Ma woo yu ma faal ne ko damaa bëgg ñu dimbale ma ndax li ma amoon jeex na. Te ba yeneen koñ yi yëpp maa leen doon jox ay t-shirt ki drapeau, xale yu ndaw yi drapeau, ay brassard, ay mbiib yëpp maa leen ko doon jox. Ren amaguma benn. Utuguma, damay xaar ba ñu qualifié. Ah, man nag damaa bëgg sama réew, moo tax may volontaire rek DJ Yves.
Mosoo découragé ci li
Non, non, sama réew la.
Match bi daanaka xam naa daanaka dee naa. Daanaka palpitation laa amoon. Sama doom bi dama yaay tee ngaa fay télé bi. Gis nga match tey bi damay dem toggi. Duma ko seetaan. Ndax pression. Bu nekkoon man nag maay dogal. Coupe bi laa naan ciix nangu ko fépp indi ko ndax coupe bi guy la. Keneen ko wax coupe bi leneen la waxoo dëgg. Coupe bi guy la, boo xoolee forme coupe bi nga xam ne lii guy la.
Barakallah.
Waaw. Da an kay. Coupe bi aw na yoonam ba pare. Ñun xam nañu boor bi mu aw. Ginnaaw nag demaguñu fenn. Du jar ñu ñuy kar di ñu toppandoo. Ndax lu ma wax ñu toppandoo ba. Li may wax daal, ku ma mën a dimbale xëy na, ku ma mënta dimbale jël naa sama engagement. Incha allahu rabbi dinañ xam ne Yàlla rek a buur. Incha allahu rabbi. Maa ngi ñaan Yàlla nag ñu gañe, ndax bu nekkoon man lu ma yor yulli naa Sénégal tey match bi jeex ñu am suñu coupe. Suñu réew développé. Nga am naa yaakaar ci sama borom, ndax la ma gis Aliou Cissé yéeg ca kaw. Am naa yaakaar ci Yàlla ne tey jii suñu borom dinañu may ndam. Ndax namm nañu défilé wu. Nañ namm nañu jubilé. Am nañ ci yaakaar, man mi maa ngi pare jubilé ci kàttanu Yàlla. Di ñaan Yàlla beneen match bi di ñëw ñu dóor ko. Incha allah match bi bu passé bañ jàpp match ma xam bis bi. Soo ma woowee ma wax la Sénégal mooy dóor wala Sénégal du dóor.
Am na ay sëriñ ak ay seetkat yoo xamante ne ñu ngi def comme li ngay def.
dama jël engagement
Ñoom ñi di jox ay sarax, ñi ne saraxu ndel, kii ne Sénégal kenn du ko dóor. Naka nga gisee loolu? Parce que tey wàllum seet, wax dëgg Yàlla, yow Yàlla daf la cee may te dañ cee yàgg. Boo déggee tey ñeneen ñi ñëw di def comme li ngay def, di joxe yenn sarax yi, la lay def?
Maa fi njëkk. Man maa ko fi njëkkee. Man bi mu fi ñëw koromaak fay laa fi fekk. Muy matt ay Ay kaasu verre di def miracle.
Kaasu verre.
Man ma ñëw dëggal sama bopp doon jigéen. Ne leen président bii fi nekk day génn. Kii mooy toog.
Bi nga koy wax nit ñi, nan lañ la doon xoole, ban bët?
Dañoo demoon nag ba bi ma waxee ba 2012 président Macky Sall falu. Balla Gaye doon Roi des arènes.
roi des arènes.
Na ma waxe woon côté droite ba. Mu nekk Tapha Tine Bombardier deret ja ma waxoon. Mu nekk. Dañoo dem ba tiital ma ndax dañ leen wax ne ndaw si du nit. Jinne la. Ma tiit, ma ne dinaa wax bis loo xam ne du am. Ndax boobu ëpp na. Boobu ëpp na, sama mbokki papa yi ñëw. Séeréer si. Nga xam ne séeréer si dañ lay lekk. Ba may aalu di tontu paa bi. Moo taxoon ma xaw a wàññi.
Wàññi.
Mais damaa jógaat. Coupe du monde bi ma dégg nit ñi di wax. Kenn ku nekk jóg. Dinaa leen won ne billahi wallahi watallahi duma seen morom. Dama naroon toog. Toog naa 3 ans yoo xam ne nit duggul sama kër.
Boo déggee ñuy wax doo duñ la ree? Ñoom doo leen ree?
Ankay damay ree, am na si yoo xam ne damay reetaan.
Da nga xam ne lii ay dóor la quoi.
Ndax benn jinne donc Benn jinne bi ma amoon bu góor nga xam ne moo ma yàqal sama coupe 2019, benn jinne moo ñëw ne ma doo gagné jour match bi ci fajar.
wala bëgg ci bokk ci. Mooy final bi.
Waaw, te muy dëgg. Waaw.
2019.
Te gis nga bit bi. Moo ñëw ne ma doo gagné, waaye man waxoon naa ne Sénégal nañ takk drapeau. Jinne gi ñëw ci fajar ne ma Selbé doo gagné, tegal ma saaku këriñ. Te këriñ coow la. Bi ma yeewoo génn couloir bii, barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, drapeau vert jaune bu ma fa defoon dafa wat. Ma ne xale yi musiba am na. Ñu ne ma yaay dañuy mën a ko déedéet.
Te waxu la lenn lu koy mën a fànk.
Déedéet.
Daf la défier.
Daf maa défier. Ndax boobu wax naa ñëpp nañ takk drapeau. Jalaa xuloog moom xuloo bu metti. Ne ko na ma ba. Ci la ma xamal ne moom Conakry la dëkk. Damaa tëju sama néeg di dagg ay saaga. Ñu baal ma ci kàddu gi. Sama xale yi taxaw fii ci buntu sarale bi, taxawaat ci buntu bi, dafa ne sax daa am ku may xulool ci téléphone. Ca la ma ne naa ko baal. Gis nga beneen at ba ca topp am naa coupe. Waaw, fi mu ne jinne dootuma baare. Ñu jigéen ñi ma yore ñu baax la. Ñett laa am ñu jigéen.
Ñetti jinne yu jigéen.
Ñetti jinne yu jigéen yoo xam ne tey jii buñ ma bëggoon, ñoo tere woon ñu posé ne ma ci
lekk.
Ci lekk, ci ndox. Ci Yaya Jammeh. Ba mu ne Yaya Jammeh day wàcc. Nguuram jeex na. La jabaram bu nekk États-Unis tuttu jóge États-Unis ñëw. Ab journaliste sama yóbbu fii sëñ Béthio Thioune dëkkoon fii.
Mermoz.
Mermoz. Ma ñëw fekk ñu tegal ma kaasu ndox. Ndekk kaasu ndox boobu musiba la. Kama àndal toogee ne may jàkkaarloog moom fële la toog. Bi ma jëlee kaas bi ñam, sama biir bi jam.
La ma sama jinne wax bu ko naan. Xoolal kee joxuñu ko. Ma teg kaas bi. Biñ demee ñu indi precia bi. Precia bi maa ko dajji jolu ko naan. Maire bi den ak man naan ko naan ma sama biir bi day metti nga may ma garaw biir bi metti, dañ maa naroon rey ndax li ma wax ne Yaya Jammeh day wàcc. Agresseur bi fi duggoon. Suñ ma waxutoon Selbé xoolal kii. Ba ma gestu. Dafa doon jame ginnaaw ndax bi ma gestoo bi ñu waxee gestul fii. Loxom fii la ko téye woon. Dafa sol fii sol côté bi. Daf ma doon jame ginnaaw. Mës naay génn guddi fii ci sunu angle bi. Dañ ma ne gestul, ma gestu yem ci xale bu góor bi def saak. Ma ne ko cóolle nga. Doo ma agressé. Yëmbal buun bu ma fa dëkkee. Jékki naa jékki mel ni sama bopp bi dañ ko tourné. Ma gestu yem ci xale bu góor bu ma kole nii. Xale bu góor dafa tiit ba ne hu, loolu la jinne di jéeñ. Tey jii su ma waroon dem ci yow, ñu def ma siiñi jooy, dama lay woon ne la du ma dem ndax xam naa ne ma fa demee dinaa am lu ma naqari.
Lan mooy sa sécurité yow?
Yàlla du gis nga kër gi amul gàddu koor. Amul, awma gàddu koor.
Yow rek yaa fi nekk daanaka ak
maag sama njaboot, maag sama njaboot. Yàlla rek. Yàlla laa jiital moom ma bind. Teg ci yonent bi nga xam ne Yàlla moo ko tànn ne ko lawlaa kama xuliqat shamsun wala qamarun wala nujumun wala lawhin wala qalamin. Teg ko sama wet gii, jël Serigne Touba mi nga xam ne damaa judd fekk sama baay doon murit, ma teg ko sama wet. Damay dem marché Thiaroye ndugg di jëyif. Damay dem Yoff jëndi jën. Soxla bu ma am, man maay dem jëndi. Même pizza su ma amee soxla du ma yónnee.
Yaay dem jënd ko sa bopp.
Maay dem jënd, aw ma gàddu koor.
Fi mu toll, dafa mel ni yëguloo ko.
Non, non. Man taalibe Sëñ Tuubaa laa. Bi may yi ngay ñëw laa fekk ma jóg. Diwoo sama karité. Jóg fa si ne dugg sama waañ. Chaque jour que jëfee maay togg. Waaw. Bu nit wootee ma seetal la. Yóbbu affaire yi ci waañ bi. Sama baay gaañu na.
Secrétaire?
Non.
Utuloo ay ñu lay jàppale?
Non.
Yow kese yaay demal sa
Non, man kese maa demal sama bopp. Man kese.
Loolu méttiwul ci yow?
Non.
Ak liggéey bi ngay def.
Non, tàmm naa ko. Ndax commencement ba may doog a génn 2012, kër ga daa feesoon dell. Ñu ma xam ak ñu ma xamul ñëwul. Ñuy trafiqué ticket yi. Da nga leen di jox 10 000 ñu dugal la. Te am na ñoo xam ne dañ fay nekk.
Yàgg
depuis ca fajar am na ñu fay def 3 jours. Yow nga ñëw léegi jox leen 10 000. Moo tax loolu ma dàq leen ñoom ñëpp. Su ma ñëwee day mel dañ ne ma Selbé jógal xool. Damay ñëw xool ku ci topp. Ñu ne nangam kenn day ñëw du indi ticket. Maa ci topp, ma ne ko an sa ticket. Dama naan seetatuma. Damay dem sama nekk fatu. Ne ñu seetatuma. Teg leen ko ci yoon. Ku ci toppul doo dugg. Dafa am ñoo xam ne dañ fiy def 3 jours. Dama daan bind ay nit ba 3 mois. Rendez-vous 3 mois.
Rendez-vous.
Mais ginnaaw trafic amoon na ci. Sëriñ si rax si di tuur ci kër gi. Heureusement ñoom balaa ñoo yàq, Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko def na ma am lu ma jëndee kër.
Macha Allah.
Moo tax ma jënd fii kër. Mais tey jii su ma doon yaakaar naa décembre bi match yi rek ma téye, dama waroon ubbiwaat buntu kër gi. Am fii nag ñoo xam ne dama leen fii teg pour saag yi. Ku ñëw dinañ vérifier sa saak ndax amul sunguf wala amul saafara boo war a tuur ci kër gi. Fii liñ fi def sax ëpp na. Yàllaa ma dimbale rek.
Moo la suturaal.
Yàllaa ma bëgg, moom mi jël sama poojub càmmooy bi bind ci Alxuraan. Yàllaa ma dimbale. Mais yenn saa yi nga gis loo xam ne sax da nga naan doomu aadama warta mën a yéene lii moroomu doomu aadama. Dañuy ñëw ba ci koñ bi di fi gas. Te wax ji dafa nekk ci man. Ci sama deret la nekk.
Da ngaa lëmbe woon jamono nag, c'est normal de. Da ngaa lëmbe woon jamono de.
Dinaa defaat lu raw loolu. Ndax sëñ Mansour Sy bi may indil bagage, ma naan leen sëñ Mansour Sy indil na ma bagage, wàcce na benn bi. Jaar na côté tournal. Boobu xaw ma woon. Dañ ne daqaar du saf ñaari yoon, loolu du dëgg. Am na beneen bu war a ñëwaat.
Bu war a ñëw.
Te maa ngi pare.
D'accord, Sénégal Qatar kon liñ ci mën a wax daal mooy ñu ñaan.
Am nañ ci yaakaar ci Yàlla.
Gisoo benn sarax bu ñu war a def?
Déedéet, xanaa laal tànk fii. Waaw, loolu daal, mais amul sarax, laajuma kenn dërëm.
Joueurs yi wala sénégalais yi?
Sénégalais yëpp.
Bu ci nekk laal sa tànk.
Laal sa tànk, ginnaaw tànk mooy wéq bal. Nañ laal. Du ma ne nit jox ma 10 dërëm. Barki démb ba tey nit ñaa ngi may woo sarax bi lu mu doon. Ñaata lañ lay jox, ñaata lañ lay yónnee. Mais laajuma kenn dërëm ba suñu jonn Yàlla tey gisoo fi dara fii ci kër gi loo xam ne amul sarax. Man su amul sarax damay taxaw ne amul sarax.
Su amee sarax damay wax ne am nañ sarax. Te bu ñu dóoree bi incha allahu rabbi dama pare la ma daan seete 2012 commencé waat naa ko.
Nga tàmbaliwaat ko.
Ndax fii il faut moom wan leen. Man maa ne woon am naa kër rek xaar amul problème. Dem naa màkk ziyaare gi Seydina Mohamed 2013 2014. Doy na ah kër rek laa na ut pour sama doom yi am fuñ nekk. Bëri leew ma doom, ñaari doom laa am. Ama ne xaar, mais dafa am ñu jóg di def ay affaires yoo xam ne leer na leen leer Yàlla ak yonent bi ne loolu ñuy wax du dëgg.
D'accord, ñu jàll ci beneen fànn. Cheikh Ahmed Cissé, dañu gis nga defoon ay vidéo daloon ci kawam bi mu fi waxee mbirum jumaa yi dañu fa di séddale li nga xamante ne moom moo di condom pour wax ji gën a rafet. Tey ñu convoqué ko, Jamra def ay plainte bañ dañ ko mujj téye. Tey bi nga yëgee loolu en tant que Selbé Ndom, parce que amoon nga loo ci jotoon avancé.
Waaw, xam nga dégg nga jumaa ji li muy wax ni ay alquran la ñu teg di xaar waxtu julli jot. Julli ji dem julli ji. Kon li Yàlla waxal ko boppam. Yàlla gis leen benn immeuble wala château wala gratte-ciel buñ ne néegub Yàlla la, amut. Gis ñu château buñ ne néegu Yàlla la. Gis ñu benn jet privé boo xam ne dañ ne Yàllaa ko moom. Yàlla soxlawul loolu yëpp. Jàkka la am juma. Tekki wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. Loolu koy xanaa jeex na. Jàkka yeeg jumaa yi Yàlla moo ko moom. Bu leen woote Yàlla ak leneen. Loolu mooy wa annal masajida lillahi fala tad'u, mooy bu leen woote wala bu leen boole ak Yàlla dara. Man xam nga lu ma bëgg Ahmed Ibrahima Cissé, xawma Ahmed Cissé def. Cheikh Ahmed. Billahi wallahi wa taala, maa ngi koy ñaan ci daraje Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bêtisam yi muy wax na ko bàyyi. Ndax amul maqaama laa wax. Maqaama amu ko ba nit ñi imaam yi jël kondom di ko séddale. Loolu du mës a am. Ba Yàlla di lem asamaanam si ak suuf si. Du mës a am.
Da nga jàpp ne loolu yanuwul maanaa.
Non, yenu maanaa. Li tax mu yenu maanaa, moom bu jël kondom na jël kondomam. Buy jaay xawma nan.
Garabu góor yi.
Garabu góor yi. Nooyal ak moom la. Buy lamb ween na lamb ween moom ak bàmmeelam la. Mais bu mu influence sunuy doom, bu mu influence sunuy mag, bu mu influence sunuy imam. Loolu moom duñ ko d'accord. Loolu duñ ko d'accord. Gis nañ fi ay imam yuy xeex. Xëy na salaire baa tax. Ndax léegi imam yi dañ leen di fay.
Dañ leen di fay.
Tabaarikàlla, xëy na salaire baa tax dinañ leen comprendre. Ndax dëkk bi dafa métti. Waaye séddale leen condom. Naan leen dem leen jël nangam fii, ku fi feebar yaa ko tey. Boo téyee sa bopp takk sa sër wala nga takk sa tuubay, dara du la jot ba ñëwee war a mën a jox condom ca ci jumaay. Kooku moom ñaawlu naa ko. Man mii maa xas waa Jamra. Biñ ma laajee Waaw.
yeewu. Réagir.
Waaw. Xam nga yebbu ma, xam nga yebbu ma Makhtar Gueye. Ndax moom mu tànn métier boobu xaar na ci lépp. Gis naa mu mer bay tudd ñoo xam ne, waaye man Selbé, man maa waxoon ne pour maam Makhtar jóg ne ko Wally Seck dong lañu yeb.
Lañu yeb.
Waa Jamra duñ fi nekk lu daan ñi le maa ko wax. Pour maanaam xol bi jóg ñu mën réagir ci lii le plus rapidement possible. Man damaa bëgg xawma Cissé moom muy jàng. Bañ koy jubalik Pawlish. Dafa jàng sama yaram bi def chair de poule. Parce que man damaa xam maam Baye Niass. Bi yonent bi ñëwee ci man ba dem ànd ak ñaari malaaka, Cheikh Ibrahima Niass rek laa gis mu topp ko. Di topp tànki Seydina Mohamed. Ñu ma jàpp loxo rek naaw. Cheikh Ibrahima Niass dafa am ay laaf, day naaw topp Seydina Mohamed. Kon maanaam jàng yooyu, billahi wallahi wa tallahi, bu ci saxoo woon, sunu borom mën na ko cee jox ay milliards. Moo gën langa buri bii. Noo xam nga Sidi, tey jii su ma taxawoon di saaga, ñu bëri dinañ ñëw. Ñi ko dul ñëw bu dee 10 la, benn rek moo ci dul ñëw. Juróom-ñeent yëpp dinañ ñëw pour nit ñi seetaan, pour ñu am ay vues, ñu mën leen a fay. YouTube fay leen. Loolu dong la. Waaye nekkul dañ koo bëgg. Ndax Ahmed Cissé day def contrat 3 mois.
Wala contrat 6 mois. Fay la xaalis bu weex tàll. Saa yu bëggee toj dëkk bi, wala ne la ñëwal parce que yaa signé ak moom contrat. Loolu aussi journaliste yi am nañ ci part de responsabilité. Koo xam ne day détruire suñuy xale. Jur sa doom. Mu war a màgg nga takkal ko jabar. Mu dem ca jumaa ja. Imam ba ne ko am kàppot bi. Nañ ko xar ci digg bi.
Maanaam loolu mooy demal nga njaaloo ji. Comme ni ko Mame Matar waxee.
Demal njaaloo ji. Demal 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 njaaloo ji. Gis nga, rafetul.
Waay.
Rafetul.
Rafetul.
Na yoon def liggéeyam. Liggéey bi mooy bëgguma ñu tëj ko kaso sax. Waaye nañ taxaw.
Wax ak moom.
Avertir ko. Ne ko na mujj. Na mujj sax muy toog naan damay nàmp ci weenu xale yi. Na mujj. Ndax bu ko xale yi déggee, ñoom it dañu jéem a seet ay mineur ñoo xam ne xamuñu àddina, dem di leen jéem a siif.
Mën na
D'accorduma ko man tey, d'accorduma ko ëllëg. Lu ma wax, duma séq moom sax ay réplique di ko tontu. Lu ko neex na ko wax. Waaye sant naa Yàlla ndax tey maa ngi muuru. Sant naa Yàlla. Julli ki Seydina Mohamed.
Macha Allah.
Na yoon def liggéeyam. Waxuma ñu tëj ko. Waxuma ñu tëj ko. Xam nga soo bokkee fu baax bay taxoon naan sama baay nii fii laa bokk, da ngay xam sa bopp, xam fa nga bokk, mën a tax kañu. Il faut être digne. Dignité nag doo ko wax naan man dama digne. Ndax dégg nga ma ci lenn lu ñàkk fayda?
Déedéet.
Aw ma caaxaan. Ñu bëri ñu ngi naan damaa naqare deret, or que aw ma problème, taalibe laa. Ba fekk woon añ léegi ma taajal la, jox la ndox, dem ca bitig ba ut boisson. Su ma xamee ne sama frigo amul boisson, ma dem utal la boisson, teral la.
Macha Allah.
Waaw.
Ñu dem ci président Macky Sall, parce que defe naa ne 2012 da nga ko waxoon ne moom mooy nekk quatrième président. Ci diggante boobu ak léegi, est-ce que gis na la? Est-ce que daje ngeen? Est-ce que waxtaan ngeen? Soxnaam Marième Faye Sall woo na la? Naka la diggante bi demee après? Parce que da ngeen daje nga wax ko ko te xam naa ne peut-être gëmu ko woon.
Dinaa la woon léegi photo bi. Nga dugal ko ci biir vidéo bi ma enregistré woon. Maanaam Macky Sall, dama toog déglu information. Ñu ne Ablaye Wade dafa nangu passeport am. Ne du génn dëkk bi. Te génne na ko gouvernement bi. Ma ne ginnaaw nag président Ablaye Wade, Macky Sall moom taxaw ne Macky Sall sama doom la. Macky Sall jege ko loolu. Mu di ko nommé ay poste. Ba tey mu xëy nangu passeport am, génne ko ci. Léegi na ko bàyyi mu daane dooleem uti feneen, ndax dafa am jabar ak doom. Ci laa mer lool, mer lool far ci guddi gi ma tëdd rek. Gis Yàlla mi nga xam ne moo may won. Won ma Jibril alayhi salaam. Won ma Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Wax ma di ma won wàll yi yëpp, won ma Jibril alayhi salaam. Maanaam Yàlla moo ma won Macky Sall mu dem ca pale ba. Ndekete ca buntu ginnaaw ba. Boo wiiree ci pale bi am na Buntu penku.
Ci beneen bunt bi.
Xaw ma ko woon ndax aw ma accès foofu. Mu ànd ak xaritam boo xam ne Macky Sall benn xarit la am. Xeesut, dafa ñuul, am bët. Kooku moo ne dajjit buntu ba. Croiser les bras. Mu seen Ablaye Wade ci fauteuil bu gudd boo xam ne fii dafa gudd. Bu ñuul. Mu wane ginnaaw. Ci laa ko wër, di ko wër, di ko wër ba gis ko laayeen. Chérif Ousseynou Laay. Dellu. Ñibbi. Ca Yàlla. Ma wër ko ba gis ko. Ne ko yow yaay doon ñeenteelu président.
Lan la la wax bi nga ko waxee loolu?
Dafa tiit. Jàpp sama loxo yi. Jàpp sama loxo yi, loxo Macky Sall daa nooy nepp. Jàpp sama loxo yi ba mu dëgër, ne ma yow la kan? Mi ngi sol basin bu gros boobu, jasineer génnagul. Yow la kan? Ma ne ko man la Selbé Ndom. Ablaye Wade bu génnee yaa ciy topp. Gis naa la taxaw nga ci buntu bi. Croiser les bras di xaar Ablaye Wade génn nga dugg. Mu làmb poche bëgg ma may, fekk 15 laa yor. Ma ne ko soxloo ma sa xaalis, damaa ñëw pour wax la ne Ablaye Wade bu génnee yaa ciy topp.
Boobu ba léegi déggaat nga ko?
Gisaat naa ko fi Saint-Lazare. Ku ñuy wax Samba Ndiaye mi mu def député. Assane Silla. Ñoom ñoo ma yóbbu foofa ca Saint-Lazare, am na fa siège. Pape Samba moo doon chef de protocole am. Cheikh Mbacke Ndiaye. Fii la dëkk, mu ngi buun la dëkk. Ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Samba Ndiaye moo ko ne kii daa gént nga doon président. Chérif bi nekk 2STV te ànd ak Tafsir.
Waaw.
Ma nga fa woon. Ca audience ba, barakati laa ilaha illallah. Bi ñu waxee dafa ne tey audience bi rax na. Wàllu yu am na fii tey.
Ne amin, yal na ko Yàlla def. Macky Sall xool ma def nii. Ma bëgg a wax, bëgg a jël parole. Pape Samba këyit gi da koo def nii. Pape Samba ak Macky Sall ci bët la ñuy xoolante. Ci bët la ñuy wax. Ma dégg ñu ne man waxu dof laay wax, ndax Macky Sall demul dajji ji ko. Macky Sall sax loolu la ma wax ne ma de dajjiwu ma fenn. Ma ne ko yow la. Yow laa gis. Nga ànd ak kenn dajji buntu Ablaye Wade de croiser les bras, te boo xoolee photo ya, Macky Sall da cay croiser les bras. Macha Allah, Yàlla def ko président. Boobu ba tey gisuma ko. Bi mañ laajee corona ndax am na Sénégal, ginnaaw ma gis chinois yi dañuy lekk jinax buy dund, ni ko karet muy nàcc. Ñuy lekk jiit bi nga xam ne bu la fettee day mel ni jaan, di lekk jaan, dagg bopp ba, di lekk yaram ba. Ma ne corona du fi am, ndax ñun xar la ñuy lekk, bëy, ginaar, kinaaraak yooyu, naat ak yooyu la ñuy lekk, loolu mënu fi am. Diouf Sarr daf ma jox convocation. Waa brigade de recherche fii lañ taxaw. Defe ne damay daw. Ñu génn ci kër bi, sama benn doom bàyyi doom nga xam ne seen ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay, vie mbaay, ñëw ne ma maire, brigade de recherche suba ba tey mi ngi taxaw fii. Ma ne ko ah, mu ne waa. Ma ne ah, lan la? Ñu ne dañ la jox convocation. Ma ne ok, génn wax ak ñoom. Ñu jox ma sama convocation, ma dem wuy ji. Diouf Sarr daf maa tooñ. Gis ngeen après Diouf Sarr.
Daf mel ni sa àq da ko dal, loolu nga bëgg a wax.
Bu baax.
Ndax perte
Ndax man defuma ci réew mi. Moom dégg na ne ma ne président Macky Sall, man maa ko wax ne ko tu seras le quatrième président de la République. Kon Diouf Sarr war naa xam ne def naa ci Macky Sall dara. Wax naa ko loo xam ne teg na ko bët. Ba tey ba tax tey sunu borom subhaanahu wa taala man koo may mu nekk ministre de la santé. Kon waroon naa sédd na man ci réew mi laa bokk. Te xam na ne Macky Sall woowu ma, recevoir ma, mayu ma juróomi dërëm may reyante. Kon waroon naa ruus di ma convoqué. Sama jëmm ji tax muy def conférence de presse. Bi ma gisee conférence de presse, am na ñoo xam ne dañ ñuy yàqal. Waa ana milliards yañ ko jox? Ministre de la santé jóge na fa. Billahi wallahi wa taala.
Nekkatul maire, nekkatul ministre.
Matar Ba. Ma ne ko di nga am coupe. Di ko woo pour mu jox ma xaalis ma jënd ay t-shirt pour def final. Matar Ba joxuma dara. Nañ may bàyyi xel man. Nañ may bàyyi xel. Bu ma nekkul wàllu it, am naa cër ci Yàlla. Am naa cër ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku yonent bi seet si, Yàlla yónni Jibril alayhi salaam. Yàlla def si sa pooj bi Alxuraan. Dofoo. Dara jotuma, damay def doflu rek. Ndax Yàlla moo ne laa tamshu fil ardi marahan. Gisuma Macky Sall. Musuma teg bët Marème Faye Sall. Ni keneen faale wuñ ma. Waaye man Yàlla faale na ma. Ndax mi may dund. Sama téléphone bi mu ngi sonné.
Macha Allah. Bi ma fi ñëwee
Maa ngi am ab dépasse. Silencieux laa ko def. Ndax bëgg a wax ak yow. Kon ba pare teg ci Macky Sall day am troisième mandat laa wax man.
Day am troisième mandat.
Man maa ko wax.
Jeexalagul ci nguur gi.
Déedéet.
Loolu dinaa ñëwaat ñu waxtaan ci.
Incha Allah.
Loolu moom spécial lay nekk. Waxtaan diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Yaay booy, gërëm nañu la.
Jërëjëf. Waa ah, man nag képp ku ma defal interview danga may defal samay numéro. Ndax nit ñi dañ may yittewoo muy 77 Waaw.
Dañ koy affiché sax. Dañ koy bind ci.
Voilà, 744 39 18, 77 737 67 46, lépp 77 la. Ku ma woo ma seetal la direct. Wax la li nekk ci yow, wax la ni nga toll, wax la di nga mel, wax la loo xam ne incha Allahu rabbi doone déedéet. Xam nga loo def ba jënd ci kër. Billet màkk 2 millions 500 la. Argent de poche 5 millions nga yóbbu. Kooku li ngay def mën nga ko.
Macha Allah.
Nekk ci 15 ans. Njëkk fee wax. Gars yi mënuñu, dañuy mën-mën lu.
Macha Allah.
Waaw, yal na Yàlla dolli jàmm.
Jërëjëf.
Yàlla bàyyi la ci sa liggéey.
Amin.
Yokku martaba yi. Ku oyof nga, ku baax nga.
Amiin. Amiin.
Man fonk naa la trop.
Amin.
Jërëjëf.
Aji site baa ngoog, sa site la, lépp loo xamante ne soxla nga ko ci rek, incha Allah daañu ci jàpp liggéey ci bu baax a baax. Sunu yaay Selbé Ndom la ñu seet si woon tey ci këram, waxtaan ak moom ci mbirum match Sénégal Qatar, waaye tam waxtaan ak moom ci jamono. Daañu fi dellu si waat aussi waxtaan ak moom ci mbirum troisième mandat bi mu wax ne président Macky Sall daf koy am. Jërë ngeen jëf.